Waaye maa ngi leen di fay, waa Dak Médina.
Seen bisu tey bi, lan moo ko waral? Ñu gis waa collectif bi di marche, yéen tamit ngeen kii Covid bi, lan moo waral seen?
Waaw, mais ñun dañu amoon programme bi ñuy war a sensibiliser, parce que ñëpp xam nañ ne pandémie bi mi ngi fi, te waa Médina demuñu vacciné wu ji. Ñun ak ba ay bailleurs tey ñu ñëwoon tey pour war a def journée sensibilisation, mu tombeex ñoom ñuy def seen marche. Terewuñu leen ko, mais nag na ku nekk respecté ay principe am. Mais gis ngeen li am, ñëw nañu jaar si suñu biir pour yàq li ñuy def, te loolu duñ ko nangu. Mais ñu leen di wax ne Médina, li borom Médina oote mooy jàmm ak salaam, rien que pour la santé de la Médina. Sont des jeunes yoo xam ne dëkkuñu Médina, ñenn ñu dëkku Médina ñoo leen jël encaissé leen. Gis ngeen bi coow li amee, ñu ñëwoon ñëpp dem nañu, ñoom ñi nga xam ne ñoo sooge coow li, ñoom rek fi des. Mais xale yi ñu àndaloon vraiment duñu ay xale fils digne de Médina. Waa Médina duñu def loo xam ne naka sudul.
Ñu ngi jégalu ba pare di ñaawlu lii fi am quoi, parce que Médina ñun ñoo ko bokk. Waaw, parce que dañu war a xool li nga xam ne mooy intérêt Médina, ñun ñëpp ñu taxaw ci, parce que lii c'est bien beau, lu mel ne terrain bi, benn doomu sénégalais jóge fële ñëw def partenaire ak mairie bi. Yaa ngi comprendre? Lii bu dul woon intérêt Médina, maire bi du ko liggéey. Dëgg rek a neex Yàlla, parce que tey lii yëpp dafa am ñu nekk seen ginnaaw, te booy lii waruñu ko nangu, waruñu ko rafet, waruñu ko nangu.
Ñan ñoo nekk seen ginnaaw?
Mais ñi nekk seen ginnaaw xam nañ leen, ay politiciens lañ, doo tudd tur. Xam nga li ma la xam nañ, dofuñu, nañ waxante dëgg, parce que booy yi ñun xamante nañu suñu biir. Mais li rafetul, xam nga mooy lan? Préfet bi nekk fii na xam na ne Yàlla suñu borom moo ko fi teg, na fi toogal Yàlla, bañ fi toogal keneen. Yaa ngi dégg? Tey am na loo xam ne bu ñu ñëwee tey, terrain bi waruñu ko woon sax arrêté. Tey ku fa ñëwoon naan ay affaire terrain beeg lii, tey préfet li mu la waroon xamal mooy demal toog, bul ñu fontoo. Yaa ngi dégg? Parce que terrain bi, conseil municipal bi ñoo voté, mu am délibération. Yaa ngi comprendre? Ñu yóbbu ko si préfet. Bon, c'est pas normal ay benn collectif bu ndaw nekk seen ginnaaw, yaa ngi comprendre yi sax, di leen yàqaloo. Loolu waruñu ko nangu.
Médina dafa am borom, dama ne si liggéey mënu ma wax.
Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di leen wax ni am na loo xam ne xajul ci réew mi. Xam ngeen ni bëgguma violence, kon bëgguma kenn provoqué leen ngeen tontu ko. Li ñu fi indi tey, programme bu ñu am la pour Covid 19. Kon boog médecin chef bi moo waroon ñëw, mais ni mu demee nii xat na. Donc li ma leen di ñaan mooy ku leen provoqué bu leen ko topp, parce que réew mi laajul loolu. Man républicain laa, dama ne bu leen dara tax ngeen di xeex. Yéen ñëpp Médina ngeen dëkk, te yéen ñëpp boo leen bokkul ci maam, bokk ngeen feneen. Kon politiciens yi bu leen jaxase. Man xam naa nag li xew, ndax politicien bi fay t-shirt bi ak politiciens yi nga xam ni ñoom ñoo financé manifestation yëpp, yëg naa ko. Mais bu leen tontu ci provocation. Man nag du ma mbuxat sama rôle maire, activité bu ma am dinaa ko def. Kon boog ñu dégloo rek, ñu dégloo, ñu dégloo, ñu dégloo, ñu dégloo, ñu dégloo, ñu dégloo, ñu dégloo. Kon boog li ma leen di ñaan mooy ngeen fàttaliku ni Covid 19 bi, deuxième vaccination yi toll nañ ci semaine bii. Ñi vacciné woon bu njëkk bi nañu xam ni seen deuxième vaccination war naa commencé. Te ngeen xam ni tamit jàngoro ji jeexul ba léegi. Bu loolu passé, ñu ngi gërëm programme Nations Unies yi, ndax ñoo ñuy jàppale pour ñu mën a réussir activité bii. May ñaan na ku nekk ñibbi këram, bu kenn topp kenn, bu kenn xeex ak kenn. Réew mi laajul loolu. Te ma leen di wax tamit ni police duñu seen noon. Police dañ fay ñëw pour jàppale leen pour réew mi am dal. Képp ku ma déggal nag, santuma la nga xuloo, santuma la nga xeex, ndax réew mi laajul loolu. Réew mi liggéey la laaj. Kon maa ngi leen di jox rendez-vous suba ci meeting bi. Wasalaam.